Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Kaliphone Sall mii xam ngeen ko, markatu taatu moo gét, ki nga xam ne bu moo gét dayee moo koy làpp, ki nga xam ne moo gét bu si mi woon pantalon génnee koy bi mu maccal ko ko. Moom mooy menacé ay jigéen. Màggat mii ngeen di gis, Mauritanie la dëkk. Moom ak Fatima Cissé daan soxo danoo créé benn groupe, dugal ci màggat ne ko deema saagaal Mama Aïcha ak Dior bu France ak ñeneen ak ñeneen. Gel bi dugg saaga leen. Ñoom Mama Aïcha ak ñoom Dior découvrir gel bi kan la ak fan la dëkk ak fan la bokk. Woo gel bi, woo ay waajuram, wax ak moom. Gel bu génn daa génn démb def live, jéggalu Dior, jéggalu ñoom Aïcha, ne moom du saaga ndax ñi muy saaga tooñu leen, defu leen dara, nañ ko koo sant. Kaliphone mere ko. Fekk Kaliphone ba mu ko dugalee seen groupe bi, da ko defoon ak moom appel vidéo, appel vidéo boo xamante si nii robe la ci sol, robe normal. Yaa ngi dégg? Xam naa da koo capturé, bëgg a jël lëf wala koy montage ko, ndax day menacer ay jigéen, naa leen maa ngi seen vidéo, dama lay dugal ci porno beeg, boo ma deful lii, boo deful laa. Montage ko nag, tiital ndaw si. Ndaw si dafa am jëkkër, yaa ngi dégg? Dafa am jëkkër, yaa ngi dégg? Yor ay doomam, am fu mu bokk, yaa ngi dégg? Di taalibe cheikh bu mag, mu di ko menace, di ko menace. Te pourtant ñoom Mama Aïssa ñu ngi ko doon saagaloo. Moom Mama Aïssa la doon audio di ko wax naan ko pour mu fayal ko facture courant. Déglu leen, déglu leen, déglu leen.
Non, du ma ko wàcc de, Françoise, du ma ko wàcc. Gisoo, publier naa léegi benn vidéo am sax si page bi. Publier naa vidéo bu muy daanoo bi noonu, def si benn montage reetaan. Dinaa gën a jël ay photo di kii. Mais yow, sama kii bi ñëw na de, facture SFR bi moom yaa koy fay moom. Keroog li ma woo Touré.
Gis nga, intérêt lay demee, ndax moom amul sax lu mu fayee facture courant. Mama Aïssa lay ñaan xaalis bi pour fay facture courant. Déglu leen ni muy menacé booy bi, déglu leen.
Nga noonu demal xool ko, loolu la ñu waxante woon. Da nga live, yëgaloo ma ko. Ba mu ne après naa la partagé, nga def lu la neex, dem toog wet, ñëw fii di ma indi l'affaire golo. Boy, gis nga sa jikko yi ngay def, man maa la ci njëkk. Man dama foo ba topp.
Gel bi lay waxal ne ko da ngaa live te yëgaloo ma ko, ndax waru woon a baalu. Déglul.
Yaa ngi nii en ligne, man lay gis, yaa ngi en ligne nii, yaa ngi nii en ligne. Doo ne ma encore gisoo sama appel ak sama message. Fatou Dansokho laa doon waxal léegi. 2 minutes laa la may. Boo wootewul, vidéo bi dama koy Fatou Dansokho moom mu am ko.
Menace yi.
Moo la gën a daf day live léegi katt ko ndem wane yoree woo sax.
Déglu li muy wax ndaw si.
Li ma la xanaa tudd ak ñàkk tudd si yem, du da nga mën a katt la fal ndeyam, mën a duul. Bu ma la nee kaddul woo seex katt la fal ndeyam.
Cheikh mooy jëkkëru ndaw si.
May def yow reewoo sax ndey màgget, bu dee doo tuub katt la fal ndeyam. Ba bàyyi lay audio sax, du ma ko def sax, li may def laay def.
Sa waay Kaliphone Sall mii duñu wax ak moom mu bàyyi gel yi muy menace di duul. Yow kattal sa ndey waay. Gars yi, lii jaadu na? Ñii am jëkkër, am njaboot, muy duul rek. Kii ku katt ndeyam la. Kaliphone mii doomeeraam la rek.